Gars yi, bala maa tàmbali nag, patriote yi, mayal leen ma président Ousmane Sonko ay cœur yu bëree baree bëri. Gis ngeen président Ousmane Sonko de, ndeysaan, lii de mooy image du jour tey, ndax président Ousmane ak Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye dañoo demoon palais seeti ji kii di Macky Sall, war a waxtaan ak moom. Ngi image yi moom ngeen di gis noonu. Gars yi, lii moo leen di wan ni Yàlla du nit, billaahi Yàlla du nit. Pexe Macky Sall bu juboon ci Ousmane Sonko, daje bii tey du am. Barke Alxuraan wa Rabbul Kaaba, bu pexe yi juboon, lii du am. Moo tax àdduna boo ci nekkee, yéeneel ñëpp jàmm, jàppel ñëpp comme sa bopp, bul yéene kenn lu bon. Xool lan lan fi doon wax: dañuy des parti Pastef, di dissoudre Pastef, ay rebelle lan, ay salafiste lan, ay terroriste lan. Lu ne jiñ nañ ñu ko, lu dul ëmb nga wasin, jiñ nañ ko président Ousmane Sonko ci nguuru Macky Sall. Tey fan la mujjee? Jeexut. Macky nekkoon nit tàggoog suñ futur président. Ah, li tax affaire bi nag gën a rafet mooy Ousmane Sonko dafa tàggat ndawam, boole ko ndawu Macky Sall, kooku duma Macky Sall, duma waaye ndawu Macky Sall. Kon da leen di woon ne Ousmane Sonko c'est une quelqu'un koo xamante ne si nii c'est extraordinaire, nit la koo xam si daal lii mayeegu Yàlla képp laa ko mën a jàppee. Gars yi, wax dëgg Yàlla, xol yi sedd na, xol yaa ngi féex, ñun ñëpp a kontaan ci président Ousmane Sonko. Lii coow li bëri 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 bëri, Sonko yaa ko waral, wóor na Yàlla yaa ko waral. Liggéey bi yëpp sa liggéey la, yaa ko liggéey, yaa ko matal, yaa ko sottil, yaa def lépp loo xamante ne si ni kat, ah, sénégalais moom lañ doon xaar. Yow Ousmane Sonko, kon yelloo ngaa jaajëfal, ngi lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa ñëpp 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 ñëpp. Donc présentement nii ñuy waxee nii, su ma juumul ci information yi ma jot, président Sonko, président Diomaye, gis ngeen vidéo yi sànq, vidéo bi dugal nañ ko sànq bi ñu génnee doon dem ak protocole bi et tout. Donc président Sonko dem mi ngi woon Ziguinchor, peut-être xam naa ni teel a war a ñëw, parce que gis nañ léegi vidéo bi ñoom ñaar bi ñuy génn. Mais apparemment ci li ma jot ak photo bi ñu ma yónnee nii, photo baa ngi nii. Donc Macky dafa leen doon recevoir, ñi ngi palais présentement ni ñi ngi palais. C'est normal nag pour def état des lieux balaa jaxasekat yeeg saytaane yi di jël photo bi di ko teg naan gis ngeen nii ak di ci def ay commentaires yoo xamante yu négatif la. Du dara lu dul def état des lieux, préparer passation bi. Réew du ay caaxaan, réew du ay caaxaan, te temps bi ñu amoon dafa gàtt. Nga xamante ni waxtaan ci lii, waxtaan ci lii, préparer dossier yi yoo xamante ni état des lieux teg ko, du ay caaxaan. Bu doon normal na, kon amoon nañ temps ay presque ay jours yu bari, presque un mois amoon nañ ci diggante pour def loolu lépp, mais temps bi dafa gàtt. Moo tax su ma juum présentement nii ñi ngi palais di def état des lieux, di waxtaan. Donc xëy na bu ñu génnee nañ jàkkaarloog presse bi ou pas, mais ñu xamee ni président Diomaye ak président Ousmane Sonko instant bi présentement ñi ngi nekk ak Macky Sall au palais. Donc neex na ci xol daal. Yàlla na Yàlla def jàmm rek, Sénégal jaare fi décollé ba faaw, te am nañ ci yaakaar.
Salaamaaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep la. Ma ni dama bëgg ngeen may nu nag, ngeen xiddi nu tuuti, bàyyi bàyyi nu. Wax ji teel naa bari trop, ngeen di kukku kukku mel ni ganaari fajar. Dimbali leen ñu. Dama ne Ousmane Sonko moog Bassirou Diomaye Faye mburoog soow lanu. Dama ne boole naan wala yëngal tuur du ko jege, da ko naan ñàpp laa wax. Xam nga nit nankatum kataw tarawis la koy def. Ousmane nen nen yi moo koy bóof na leer. Jomaay neni Ousmane procès la nu yor. Bu leen ñu fontoo waay, dem leen toog yi te loolu ngeen di jéem a manipuler, na ngeen xam ne du jàll, ndax ñoo ngi nii ñun tàggatoo woon, danoo nuyoo. Kon booy boo ngeen ñu bienvenue. Waaw, liggéey bi day door a commencé. Li ñu doon xeex ak combat beeg wax ji yëpp, dañ doon wax ngir ñu jox nu réew mi, nu doxal projet bi. Ginnaaw jox ngeen nag, na leen leer ni entrée la du nekk, waaye nekku nu sortir.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Tey jii nag li xew, damaa gën a yeesal sama cofeel ak sama ngëm ci Seydina Ousmane man. Waaw, ndax waxoon na Macky Sall ne ko benn yoon nga am chance gis ma, bu ñuy gisee waa da ngay génn pale may dugg. Barki yawmal xiyaamul akbar, lam ko waxoon nag dara soppeeku.
Naby Vision.
Waaye nag man Macky Sall maa ngi waat ci Yàlla ne tey laay doog a confirmer li Ablaye Wade du wax ne Macky Sall du as gor. Tey laa ko gën a, tey laa ko gëm. Ndax li tax ma ne Macky Sall du as gor mooy Yàlla dafa dogal ne mënoo jàpp ay Sénégalais rey, jàpp tëj, fitna bu ne nga teg leen ko, ñu génne leen ci kaso gi, ñu ñëw fekk la ci palais bi nga recevoir leen na xajj ak say bët ak sa pataawaay naan da ngay karab karab yi. Nit ku yées nga, ku bon nga. Waaw, waaye nag li ma lay wax mooy booy dem say garab yi mbuus yóbbaale, say mbuusi garab yóbbaale ko, sa gàllaaju yóbbaale ko, bu fa bàyyi dara loo xam ne day indil Sénégal ay jafe-jafe, ndax ñun xam nañ la doo dox ci lu set, doo dox ci lu baax. Waaw, beneen ba ca tege nag mooy la ma la doon wax, du ma ko soppi lu toll ni virgule. Foo jublu Yàlla bu fa yiw Yàlla jublu, Yàlla bul am jàmm foo mën a jëm.
Te lii ma lay def nag bande annonce la. Li ma lay wax la 4, le 2 laa la koy wax ci li ma la war a wax, le 2 laa la koy wax ci incha Allah. Li ngay baadoo la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax jaaraama président Ousmane Sonko, di la wax ne foofu nga teg sa tànk tey, ni nga gungee Diomaye Faye mu dem ci palais bi, foo toll na nga nekk ci ginnaawam, taxaw ci wetam, parce que projet lañ yor. Yaanu joxoñ Jomaay ñu parrainal ko, yaanu joxoñ Jomaay ñu campagnal ko, yaanu joxoñ Jomaay ñu wateel ko mu gañe. Projet bi projet la boo xam ne Sénégal yëpp koy ànd liggéey Sénégal mu jëm kanam. Ñiy def analyse naan le président Ousmane Sonko dafa war a effacé wu bañ a seene Jomaay nangam ak nangam, nekkuñu ci football ba nit di góolu ñu koy seene. Projet lañ yor, war a liggéey réew mi. Président Ousmane Sonko mooy incarné projet bi. Président Ousmane Sonko su doon ab groupe, président Diomaye Faye mooy doon président ba. Fii dama ne ba ngeen dalee yàq Pastef ak àndandoo bi yàgg na lool. Bi ngeen du dissoudre parti bi, ndax kenn daa dem fenn. Dama ne président Ousmane Sonko ci wetu Bassirou Diomaye Faye lay toog di doxal projet bi, ñu liggéey Sénégal mu jëm kanam. Ñun ñi ko porté woon di taxaw projet bi ba mu àgg fii, ñun ñooy porté projet bi di ko taxaw bañ liggéeyal Sénégal. Président Ousmane Sonko laa la wax, xoola mooy diriger su leen neexee ak su leen naqaree. Seen analyse bidon yooyu ngeen di def, seen analyse poto poto yooyu ngeen def, seen analyse jaxase yooyu ngeen def, seen analyse saytaane yooyu ngeen def, booy boo ngeen téye ko ci àll ba. Gis nga digg Pastef kenn mënul ci moom dara. La ma leen waxoon rek, Pastef ku ko bëgg a tas da ngay rey Yàlla. Président Ousmane Sonko laa la wax, dama ne la mooy diriger. Diomaye mooy président pro Sonko yi. Président Diomaye mooy président pro Sonko yi. Daa leer de, fii saytaane amu fi place. Président Ousmane Sonko laa la wax, daf ne danañu fal président Diomaye, waaye duñu ko seetaan, dañuy ànd ak moom liggéey. Gis nga Sénégal gii ñu jox, joxuñ ñu ko ci ay caaxaan de, dañ ñu ko jox pour ñu liggéey ko de, te danañ ko liggéey. Seen analyse bi bodon yooyu teg leen ko ca xaj. Président Ousmane Sonko laa la wax, day diriger mu neex mu naqari.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Président Macky Sall, dossier yi ngay joxe yëpp rek, bul fàtte yi nga teg sa conco yi. Yi nga teg sa conc moom njëkk la joxe Bassirou Diomaye Faye, te Bassirou Diomaye Faye na nga laaj yooyu. Waaye Bassirou sañse nga nag dee ñu may bii, ndax noon yi gën a torox, gën a jooy. Yaa ngi rey noon yi. Ba ma gisee Mercedes palais yi li jóge ci, non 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 non, damaa kontaan. Barke alxuraan, yaay jantal, yaay président. Barke Serigne Saliou Mbacke, yéex nañoo am président mel na yow. Dox ci suuf su Macky Sall jiitewul rek doy na sëkk liggéeyum ndey. Nga xëy di dox ci suuf si mu leer na Macky Sall yilifu la, doy na liggéeyum ndey. Kon nag na ngeen xam ne ñun ñëpp Sénégal yi su ndey liggéey na, ñun ñi bañoon. Gis naa nag léegi influenceurs yi nga ay influenceurs la xawma ay duulkat lañ, ñoom ñëpp ñi ngi Sonko Sonko Sonko. Waaye nag ñun xamoon nañ suñu bañi démb ak suñu bëgg tey.